Yaram la ilaha illallah.
Sant nañ, gërëm nañ. Ñoo ngi sant autorité yi nga xam ne boo ko nañ fa ñu bàyyee ko ci département teew ci fi démb ba léegi, kenn ku nekk mu nga taxaw fa mu taxaw ba liggéey liggéey ba muy liggéey. Sëriñ bi nee na jërëjëf, jërëjëf jëfati, jërëjëf jëfati. Gendarme yi, sapeur pompier, waa Croix-Rouge, waa service d'hygiène, ñépp daal ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Ñu ngi ñaan it kilifa yi nga xam ne teew nañ fi démb ba léegi, ànd ak ñun ci bis nga xam ne li ma wax démb, ku woote bëgg ku la rëy. Kon ku teew rek gërëm nañ la, sant nañ la, ñaanal nañ la. Rawatina nag sëriñ Abdourahmane Niang mi nga xam ne moom la maam Cheikh di wax léegi, nga xam ne tey mooy cosaanu Daaru Kër Mor Khoroja. Ndax wax nañ ne sëriñ Mor Khoroja bi mu fekkee Sëriñ Tuubaa ba mu fekk jàllal ba ko joxe boppam, daa jëlee sëriñ Amadou Fadiama Niang bàyyi ko fa bàyyi ko ba muy siyaare si Sëriñ Tuubaa. Ci la ne nekk loxo sëriñ Amadou Fadiama Niang, ne nekk loxo sëriñ Mor Khoroja, ne ko Amadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko muus bii wuli ma ko ba doy nga dellu ci, su ma ci noppee lu waxi doon yi dutu jël. Sëñ Amadou Fadiama Niang téye ko 3 at yoo xam ne mu ngi liggéey guddi ak bëccëg. Keroog ba fi noppee, keroog la ko jël delloo ci ko Sëriñ Tuuba. Wax nañ ne Sëriñ Tuuba téye ko ñaari 3 at, jàllal na ko yëkkati kaamil jox na ko fas wii fii yaa ngi ci kaw yow ak xiyaam lu am di bokk. Fas woowu nag nañ góorgóorlu ñu ni tege ci kaw te buñ ko wàcc. Ku ko mën a yër du ko yër, ku ko mënti yër du ko yër. Wala sax nga jël ko teg ko ci sa lal ba bu set nga koy hubbi ko sotti ko la xol teral. Fas woowu moom la Cheikh Moussa dikk tegee ci kaw wàccu ba Yàlla séddu ko lim ki ci cër. Tey ñun ñëpp ñu daw wutali ko, dëgmal ko, soxla li mu yor. Ba tey bis bii tey am, ndax bis bii Allah seen bay di ko wax ñaan daan nañ ko def, daan nañ def toolu daayira di bàccaan ngir boobaan di dajale ba noor bi sori ñu jàllale ko dajale ko def ko daayira comme ni ñu koy daan defee, ñu cotisé li ñuy cotisé, jàllale ko jàng li ñuy jàng, gàttaatu fële sa buntu kër sa buntu xabru sëñ Mor Khoroja fanaa nekk jàng ba bët set, sëriñ bi dikk ñaanal mbooloo mi, waxtaan ak ñoom, ñu tasaaroo.
Def nañ ko ay at man ba juddu rek fekk ñu nekk. Bis booba nag keroog bi Sëriñ Mbay sukki, Sëriñ Mbay Sekk sukki ci kanam sëriñ bi ne ko nag lii ma la wax ci làmmiñ wii lay génnee, waaye tali bi yépp ci mbokk yéene ñépp nag, ndax li ñu defal mënuñ koo fay. Kon dajee ne la jërëjëf war na, ndax am na la dal murid yu njëkk yi rek, jërëjëf Sëñ Tuuba, jërëjëf Sëñ Tuuba, dem nañ sax ba ne jërëjëf Sëñ Tuuba doy na jaamu Yàlla. La sëriñ bi def loolee nag tey lu rekk ñu dal ci sëriñ bi. Du ko ko bay fekk ñaanee te may ko toog na jir bu yàgg mu dara wax mbay ne ko mbay mu ne ko Siise, mu ne ko teg naa ci faju maay, teg naa ci faju maay. Kon nag nañ bokk góorgóorlu, nañ bokk góorgóorlu te xam ne liñ am moom la ñëpp dugg, wala bu bunt bi sëriñ bi teg taalibe yi moom la ñëpp dugg, muy ngërëmal Yàlla. Toog na fii ci buntu kër borom kër yi ne ci dëkk mag booba ñëw na tuut tànk, waaye nag kenn netti ñu ko, sama nopp bii ci laa ko déggee ci moom. Mu xëy toog ci buntu kër borom kër bu ko mu yëkkati 300 teg ci sa loxo, borom kër bu xëy ñëwee mu yëkkati 300 teg ci sa loxo. Baax ci góor bu ñuy wax Moussa Yacine, mooy nijaay sëñ Aliou mii, moo sëñ Aliou ñoom mu ndey sëñ Aliou ñu bokk ndey ak baay, muy doom yi ko doon doon. Bi mu yëkkati 300 jox Moussa Yacine ne ko yal na Yàlla guddal fan, mu ne ko am ni waaye am na lu ma ko gënal. Mu ne ko yal na Yàlla wéru cër, mu ne ko am ni waaye am na lu ma ko gënal. Mu ne ko yal na Yàlla yokk wërsëg, mu ne ko am ni waaye am na lu ma ko gënal. Ba Moussa ne ko moom loo bëgg, mu ne ko ngërëmal Yàlla, ngërëmal Yàlla la soxla. Yàlla dogal bi mu tëddee yaram bi lippa, ñu jëlee ko fii Alaaji Keba ak sëñ Modou Fall jëlee ko fii ci seeni oto, ñu jóg ànd ak moom dem Farafeñe, ñuy def mbiram faj. Farafeñe la tëddee ba mu yàgg mu jox toog, dal di yëkkati baaraam ba, te booba gën naa toog lu yàgg, dal di yëkkati baaraam ba ndax xam naa ngërëmal Yàlla de, xam naa ngërëmal Yàlla de, xam naa ngërëmal Yàlla de, ba muy ñett yoon mu tëddaat. Loolu kenn nettali ko, maa ko fekkee. Foofa chinois yi taxaw nañ ne dañu dolli sëriñ bi deret ndax daf ko manqué, dem andi seen wëru si deret andi teg di jàpp di jàpp ba mu yàgg sëriñ bi ne ñii ñuy def, ñu ne ko dañ la bëgg a dolli deret ndax sa deret dafa manqué. Mooy leen suma deret du jaxasoo geneen deret, nañ ma dimbale dañ may gaañ rek, dañ may gaañ rek, waaye suma deret ji du jaxasoo geneen deret. Keroog loolu la chinois bi jàmm na lu ne def nañ mu tëdd. Chinois bi taxaw mu yàgg mu ne waaw kii ban xeetu mbir la, ñu ne ko sëriñ sëriñ la. Mu tàllal loxo ne ko ñaanal.
Loolu kenn nettali ma ko, fekkee na ko te ña ko fekkee woon ci soxna yi ñu ngi fi, te demoon ci yoon mu ngi fi. Keroog ba muy wax li moom itam ci kanamam ak ci kanam Abdou Ngom. Kon nag su ko defee moom nañ bokk góorgóorlu te xam ne ni ko Sëriñ Moussa Touré waxee ci ndaw la teel a da gëstu yoonu góor ña. Yenn góor bu baax daan na ma nettali ci dëkk bi ci rakkam yi la, nee na néegam daf ko sotti woon béy ba mu nekk. Léegi nag dafay xëy suba teel wala nga xëy suba teel dikk da ko néegam fekk mu bind kii bi kër néeg bi ba mu fees teel ak alxuraan wala xasaay yi da tëdd ci suuf si da xam. Te loolu lépp bëgg lu baax la. Waaye nee na keroog bu mu àggee ci Serigne Touba te bàyyi ñooñu sëñ Aliou ne ci 18 at ba bàyyam jox ko la ko jox, benn taalibe bàyyam jox ko la ko jox, mu jàllale ko yóbbu ko ba yegg ci Serigne Touba teg ko ci loxo. Ci gàttal yëkkati la ko taalibe bàyyam joxoon jox ko ko ne ko lii suma taalibe bàyyam la ko jox, ne la fa yóbbaale li ci suuf, mu ne ko tegal ci suuf, mu ne ko teg ci suuf, mu ne ko soo demee nag nay def lu baax di wax lu baax, def lu baax wax lu baax, maa ngi def lu baax lépp di ci biir. Nee na keroog la ko fekk mu ne ci lu baax, waaye keroog la ko doon. Kon tey bu xalifaam dikkee da dénkaane def lu baax wax lu baax te sax ñun taalib bi yëpp nañ ci góorgóorlu, ñun taalib bi yëpp nañ ci góorgóorlu, kenn niñ man la. Kon su ko defee kon ñu ngi sant Yàlla di gërëm yonent bi di sant Cheikh Moussa di ñaanal seen Aliou yàlla yàlla yokk wér te Yàlla yàggal ko fi, di ñaanal Serigne Mountakha mi nga xam ne xaritam la, sëriñam la, fonk ko lool, Yàlla wéru cëram yàggal ko ci kanam njaboot gi, ñu ànd ko moom ak taalibe yi yëpp, lépp luñ bëgg a liggéey ci suñu borom rek suñu borom jox ñu kàttan ak wér bañ la dee. Su ko defee la ca tegee nag mooy ci wàllu jumaa daaw jéeg wax naa ko daaw soo ma koy wax waaye am na ko bu ko doon wax mu wax ko. Wax dëgg Yàlla kii tuddoo Cheikh Moussa, ñuy tuddoo Cheikh Moussa, ñun ñuy tuddoo Cheikh Moussa te yaakaar ko te jumaa ji ba ko fi wax yàgg na de, jumaa ji bi ñu koy tudd yàgg na de. Da ko gis ne jumaa ji ma gis ñu liggéey ko ba pare jël caabi yi teg ci suma loxo. Am na benn góor gu ko daan wax nan ko su la fi fekkee yaa koy jiite. Am na góor ba daan wax, Yàlla dogal na góor ga la nelaw, loolu la ko daan wax. Léegi nag ñi tuddoo Cheikh Moussa kenn ku nekk waxoon naa ko daaw jël, kenn ku nekk bu defoon benn junne képp mooy mu tuddoo Cheikh Moussa, kenn ku ne def benn junne képp, wallaay suñ ko dajalee mu defar jumaa ji. Suñ ko defee jumaa ji pare benn junne ci ñi tuddoo Cheikh Moussa laa wax, ñi tuddoo Cheikh Moussa, waaye bëri na tey kuy tuddoo Cheikh Moussa te yaa ci sa bopp rek. Kon ñi tuddoo Cheikh Moussa kenn ku nekk dem nañ la sas junne Ñu fas yéene def ko ci jumaa ji, fas yéene liggéey ko. Sëriñ bi nag nee na bu ziyaare bi passé danañ ko sant. Ku ci am doole ñëw, ku ci am kàddu gu rafet ñëw, ku ci am xaalis ñëw. Junne bi nag déglu nañ leen ko soxati taalibe bu ne ñëpp nag xamul kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ndax sëriñ bi amul ko, taalibe rek la am, taalibe rek la am. Doom ñëpp dañ jaayante seen juddu jëndee ko ak taalibe. Doom ñëpp nag kenn ku nekk tey Cheikh Moussa la gënal sa bopp. Moo tax alhamdulilah ñu ngi sant Yàlla. Waaw, am na ko génne 2000. Barakalla, barakalla, barakalla. Jërëjëf, jërëjëf. Kon nag su ko defee moom alhamdulilah, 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 alhamdulilah. Sëriñ si léegi keroog ba soo jumaa ji la yëkkati loxo ne damaa ci def milliard yim joxe te mu yëg ko. Waaw kay, waaw kay, jërëjëf, jërëjëf. Yim joxe te mu yëg ko, te mu yëg 4 millions def na ci kii bi, bokk nag ciment bi, bokk nag suuf si. Kon su milliard dajee ci loxo mu def ko ci. Kon nañ jaayante jumaa ji pare, jumaa ji pare, nañ jaayante jumaa ji pare. Gis nga suñ ko liggéeyu, wallaay xaasir ñeneen dañ ko liggéey. Xëy bii fañ woon ne dañuy clôturer kër gi, waaye sëriñ bi la daan wax rek, waaye ba dàqante na, waaye ba dàqante na. Ñu ne dañuy clôturer kër gi, mu ne mu ne leen tuuti, mu ne leen tuuti, ñu toog di ko xaar, toog di ko xaar, toog di ko xaar, rek mu dal di nelaw. Ñu ne kon nag mooy ñu ñëw nañ ko andi, yóbbu ko fii, tabaxee ko xam ñu tabax ko ba pare, waaye peinture bi defaguñ dara. Wallahi Hachim, lii ma la wax su fekkee du fu dëkk Yàlla bu ma ñetti sare. Benn góor ñëw fanaan fii boobu suma kër weex seen nga laa sàkket, maa ko sànci bees. Góor gi dafa gàddu saako yére yi def ci def saako, daf ko def ci saako gàddu tukkulóor la bay waaw làkkat la daal. Dikk fanaan suma kër, wutale naa ko meew mu reer, ma xëy wutali ko meew mu ndékki. Ñu xëy génn maamu ñu taxaw, mu ne waa lan la? Ma ne ko loolu de mooy barabu sëriñ bi. Mu taxaw moom yàgg mu ne kilifa ku baax a fi ne de. Ok, jërëjëf. Waaw, waaw, jërëjëf. Waaw kay, taalibe Sëriñ Abdou Hakim bu ñu waxoon du sama moo joxe junne boobu. Ma ne lu baax ku la bëgg. Kon ñun taalibe yi lu ñu war, ñun bokk yi lu ñu war joxe. Góor gi taxaw xool ko moom yàgg mu ne ma xër bii de tabax nañ ko ba pare, waaye taalibe yi duñu yegg, bokk du ko yegg. Ma ne ko kon ku ko yegg? Mu ne ma nit ku weex waaye ko ci tur réew moo ko yegg. Diir bu gàtt ñu xam ni fekk benn madam ñu dikki fii siyaare. Biñ dikkee siyaare waxtaan ba pare, Mu ànd ak yuur nee na dafa am problème. Bi mu dikkee ba mu wax moo ne dama am problème, loolu la mu ne dafa am problème ca France. Problème bi nag mu ne wax mu ne dafa am genn góor bu koy feeñu naan ko ñëwal ma faj ko, ñëwal ma fajal la ko, ñëwal ma fajal la ko, ñëwal ma fajal la saa mu ne war na kër sëriñ si ñu bari, waaye góor gi daal bu ko gisee buñ ko woowee rek du ñu góor gi koy wax. Mu ànd ak njuur mu ngi fi dikk siyaare si, fekk ma ci néegu ñax mi maa ngi tëdd. Mu siyaare ba pare, ma ne ko ñu ànd leen dem ci xabru bi, ñu dugg ci xabru bi. Dañu dugg rek téléphone bi sonné, wallaay xaasi problème bi génn. Bi mu génnee tekki nopp bi dal dajale ba ko dugg ci biir, dal di wax làppito bi ne ko ñu ne problème bi jeex na, problème ba mu amoon kanam mu ne jeex na, delloo nañ leen maa wax leen lu ngeen gën a bëgg. Njur ne ko defar xabru bi. Mu ànd ak moom diir bu gàtt, ñu jële fa tapet ba ci li ñuy wax karle ay moquette peinture lépp, ñu dikk defaraat xabru bi, raax ko defar. Kon lan la waxoon gis leen gannaaw si gi lañ jàllal ba ko dikk xolli peinture bi, xolli kar yi, jàllal ba ko karwaat ko muy dara say Cheikh Mamadou Cissé karwaat ko ba tey. Ndax lan la daan wax njaboot sëñ Abdourahmane Niang ca Touba ne la moo def junne bi na xaalis bi kenn ku ci amul demal nga wuti, nañ dem yalwaani, nañ dem yalwaani, nañ dem yalwaani. Ok, nañ dem yalwaani. Daaray kaamil ba koy liggéey, sëñ Abdoulaye dafa bind sëriñ leetar ne ko daal li may liggéey fii dama ci gis njëriñ yu xam ne seen njëriñ yu xam ne yéene ma ko kenn. La def ci leetar moo ne ji may ñëw ne may na ko ma tabax, moo ne ko njëriñ li ma ci yéene, li ma ci yéene yéene ma ko yéen li ma ci séentu yéene ma ko kenn. Mooy ji mbay kii njuga kenn ñëw ko may na ma tabax, mu ne ko njëriñ li ma ci ji ñu ko waxee ci ah njëriñ li ma ci gis yéene ma ko kenn. Mu jox sëriñ bi leetar, xaw ma ne jox la ñeneen mu waaye sëriñ bi ko jox la ko leetar. Cheikh Moussa ne ko nag ko xam juróom pepp gerte ni ko waxee ci mboq lépp loo xam ne rek waaye am na ko joxe ko ci ñu dajale. Xatam sëriñ bi ay oto la jël ñu topp réew mi dama jaar di ma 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 jaar. Yaakaar naa biñ dajalee ma jaar war na mat 1 500 000 ci jamono boobu. Sëriñ bi jël liggéeyu boppam tekki yàlla da ko jël si oto ñu xam man mii ci la bokk, mu dem jébbal ko sëñ Abdoulaye. Ba mu tegee ci loxoom, ba mu ko tegee ci loxo sëñ Abdoulaye, sëñ Abdoulaye daf ko ni jërëjëf jërëjëf jërëjëf, mu ngi fii. Bu ñëwee damay jaar da ko yëg, ba ma jaar da ko yëg, mu ne hee sëñ Tuubaa neex na liggéey, su ma yëgoon gaaw ma jàll, fu ne dee ma jàll ma bàyyi ko fu ne moom sëriñ. Kon nañ dem ma jàll, ku ca aw demal nga ma jàll andi sa junne ñu def ko ci jumaa ji. Su paree bis bu paree dëkk bi dana soppeeku, taalibe yi ku ci def dana soppeeku. Loolu moom ñu bàyyi ko xel, loolu moom ñu bàyyi ko xel. Kon nañ bokk góorgóorlu. Loolu daal danaa ko ci teg Suñ paree nag ñu jox sëriñ bi nga xam ne tey ni ko seen waxee mooy moomi dëkk bi, mu defal ñu ñaan, ñu ñaan dellu ba déwén. Sëriñ bi nee na déwénati, sëriñ Aliou nee na déwénati, déwénati. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.